Mbaa yéen a nga ca njiitu réew mi Macky Sall moo xëy saf sàpp ci mboolem yëglekaay yi génn ki tey ji. Bés bi la journée, ginnaaw bi ñu dàqee élection présidentielle yu jàppoon 25 février, moom président Macky Sall ni ki tey ji dina wax. Maa la ko wax de, ndax réew mi yëpp moom lañu jox nopp waxtu wi, di ko xaar 7 waxtu ci ngoon ci ITV, ci i rajo, ci RTS, Seneweb ak Soleil National. Yëglekaay groupe yi média bi ne moom njiitu réew mi Macky Sall dinañu xam dëgg ndax élection présidentielle yi dina ko amal laataa 2 fan ci weeru avril gi nga xam ne la mandaam di jeex ci bopp réewum Sénégal. Moom njiitu réew mi Macky Sall tey jii ci ngoon danañu xam dëgg ndax day yokkal boppam ay bés des ba tey ci bopp réewum Sénégal. Moom njiitu réew mi Macky Sall tey jii ci ngoon danañu xam dëgg sàkku teef opposition bu Sénégal ak société civile bu Sénégal miy bëgg ñu amal élection présidentielle yi 3 fan wala boog 10 fan ci weeru mars gi, ndax dina ko jëmal am déet. Moom njiitu réew mi Macky Sall tey jii ci ngoon danañu xam dëgg ndax day tekki na ma tànk ci bopp réewum Sénégal daal am déet. Yëglekaay groupe média bi ne tey jii daal lii lépp dina leer. Le Soleil ne moom président Macky Sall kay ay mesures yu am jom la jël jëmale ko ci élection présidentielle yu dëgg ma ci Sénégal, waaye tamit ngir bëgg daal jàmm ak dal dëgg am ci Sénégal. Te rek tey ji nag lépp dina leer. Le Quotidien ne jamono ji nga xam ne gars yi ngi xaar dëgg ci moom ngir mu organiser élection présidentielle yi ba noppi jóge ci boobu réewum Sénégal, moom président nee na day dialogue ba noppi amal élection yoo xam ne yu tëddee jaaxaan naa te tegu ci yoon ba noppi soog a jóge ci boobu réewum Sénégal. Les Échos ne dëgg la kay, ndax président nee na laataa muy amal élection yi dina amal waxtaan ba noppi ci mboolem acteur politique yi ci Sénégal ak responsable société civile ba noppi nag samp dar ngir ñu dem ci élection présidentielle yi lé. Te loi d'amnistie bi ñoon jaabaajo ngi ci Sénégal sàkku na ci jëwriñ gi ngir mu xandal processus bi ngir ñu jëm ci. Le Témoin ne président Macky Sall kay ci diggante gënu opposition bu Sénégal la nekk ak candidat yi nga xam ne dañu leen spolié ci élection yi lé ak kuuru candidat yi nga xam ne validé nañu ba noppi seen candidature ginnaaw bi nga conseil constitutionnel daal dëggalee. Yëgle kaay bi ne bu ñuy di sàkku dëgg laa lay wax nii ñu dakkal processus électoral bi amalaat beneen processus bu bees, ña des nag seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu war processus bi dem ci élection présidentielle yi lé ci 2024 gi. Vox Populi ne ëllëgu réew mi kay lépp mu ngay aajoo ci kàddu yi nga xam ne moom président Macky Sall dina ko yëkk tey ci ngoon teg dara suñuy loxo ginnaaw jàkkaarloo ak taskatu xabaar yu ITV, i rajo, Soleil National, RTS ak Seneweb. Yëgle kaay bi ne tey kay la lépp di leer wala daal réew mi sóobu ci lëndëm kurus la lay wax, mbaa ci yoon woo xam ne amul àpp mukk la lay wax. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, coalition Diomaye président 2024 nee nañu jëlaguñu tey jëlaguñu ëllëg, seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu amal élection yi ba noppi di sàmmonte calendrier républicain bi. Gars yi Bassirou Diomaye Faye kay nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu tënku ci constitution bu Sénégal, ndaxte nee nañu dogal yi nga xam ne conseil constitutionnel jël na ko dee su ko négocier, dee su ko dil mukk ci ndoddal askanu Sénégal gi. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay moo nekk ci xolu géopolitique bu Sénégal ndax lépp la tee. Libération ne moom président kay tey ji ci ngoon la ko ñëpp di xaar, te ni ki ëllëg ci aljuma gi jàpp samedi gaa ngi woote manifester dëgg ci Sénégal ngir ñu amal élection yi ci lu gaaw laa lay wax. Maître Amadou Ali Kane ci Laas ne ginnaaw crise bu sampi ci réewum Sénégal lu ji njaag conseil constitutionnel mooy njaag, ndaxte nee na moo waral cooli bu suub réew mi ci lëndëm goo xam ne kenn mën la ko nettali. Sud Quotidien xëy jox kàddu gi professeur Kader Boye mu wax ci article 36 bu constitution bu Sénégal, wax ci élection présidentielle yi bu dee amaluñ ko fii ak 2 fan ci avril lan mooy xaar réewum Sénégal ak tasub conseil constitutionnel. Walf Fadjri nee nañ ko wax te dee ndax waxtu daa état bu Sénégal day matt di ëf, ndax jamono joo xam ne ñu ngay woote jaloo ci réew mi, jamono jooju nag opposition bu Sénégal jaxal na ma dëgg la ñu dund ci réew mi, ndax saa su nekk ñu leen di gazé, ñu leen diir na waay seen caravane yeeg cortège yi lépp ñu ngi koy tas ak féewale te lu ji njaag daal état bu Sénégal daal loxoom génnu ci déedéet. L'évidence ne njiitu réew Macky Sall daal jooy na wéet, ndax muy ministre yi di directeur généraux yi ñoom ñëpp dañ ko wan ginnaaw waxtu wi bàyyi ko boppam, ndax muy ci rajo yi ba ci télévision yi gars yi kay ñëpp ko wan ginnaaw défendre ko benn yoon. Looloo tax moom président nag soobu ci xeex bi moom kese wéet ci loolu ba tax tey ji dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi wax dëgg ci ponk yu bëri ci Sénégal. Bés bi la journée ñaaw na ba noppi te boo sàggane dafay gën a ñaaw, ndax réeroo dëgg moo am ci jigéenu APR yi, ndax kàddu gi daal nekkatul benn, ndax Ndeye Saly Diop Dieng la gars yi tumal naan daa wan ginnaaw président Macky Sall dem ànd ak Amadou Ba. Li nag moo jur coow lu rëy ci jigéenu APR yi ci Sénégal. Les Échos nañ ko wax te dee, ndax pro Amadou Ba yi ak pro Macky Sall yi daal ñoo samp guerre gu saf mondial seen diggante, kenn may sa morom lenn. Yëgle kaay bi ne muy Thérèse Faye Diouf di Néné Fatoumata Tall, député Sira Ndiaye, Awa Gueye, Seynabou Gaye Touré, ay Nuya Meng ak Mariam Babou, ñoom ñëpp génn ci groupe WhatsApp bi nga xam ne moo tënk jigéenu APR yi fii ci réewum Sénégal. Ay waay lii tamit mbaa jàmm la. L'informateur ne APR kay waxtu yi comme sabar ku tas, ndax yéen ci jigéenu APR yi waxtu yi ne ñooy sàkku ñu tëbal Ndeye Saly Diop Dieng ci bopp jigéenu APR yi, ndaxte nee nañu daa farak Amadou Ba ba noppi wan ginnaaw njiitu réew Macky Sall. Ndaxte Thérèse Faye ak i naataangoom nee nañu ci groupe WhatsApp bi dañu leen bundu xatal, te lii nag lañ dul bàyyi mukk muy woy ci Sénégal. Looloo tax ñu gedd génn ba noppi samp seen kuréelu bopp di les femmes pionnières de l'APR. Libération ne mandat d'arrêt international bi ñu tegoon ci kaw maître Ngagne Demba Touré dig jëfee na ko. Bés bi la journée coordonnateur u GPS kay arrêté nañ ko ba noppi yóbbu ko ci kaso bi. Vox Populi looloo tax ba greffier yi ak juge si ñoom ñëpp amal mobilisation wu rëy di sàkku ñu bàyyi ko moom maître Ngagne Demba Touré, ndaxte nee nañu place am du ci kaso bi. Vox Populi ne Cheikh Omar Diagne démb nag daa gonte jàkkaarloo tasul xabaar yi, waaye Démb ak demee dëgg la yàq njiitu réew mi Macky Sall. Vox populi ne moom Cheikh Omar Diagne kay soldat na ay comptam dëgg ak président Macky Sall, ndaxte nee na lu toll ci 26,000 hectare la jël moom président Macky Sall jébal ko Frank Timis ca Ndar Géej, dëkku Maam Kumba Bang. Moom COD Cheikh Omar Diagne daal yamu ca, ndaxte nee na injustice dëgg la ñu dundee nag ci kaso bi ba ci Bassirou Diomaye Faye, ndax toxtu wi woote sax dañ ko koy tere laa lay wax ni, te lii lépp tegul ci dëgg. Cheikh Omar Diagne ne dëgg gi kay mooy njiitu réew mi Macky Sall bëggula organiser élection yi fii ak 2 fan ci weeru avril gi, ndaxte nee na taxawaayam gi ak jëfam gi ci bopp réewum Sénégal daal moo koy firndeel. Bés bi la journée, ginnaaw faatu Alpha Yoro Tounkara, am na benn étudiant ci UGB bu ñàkk bakkanam, Prosper Clédor Sène daal lay wuyoo. Yëgle kaay benn li nag mooy yokku liwum ñi faatu ci manifestation yi léegi yóbbu ko ba ñeent nit. Lii ñu bàkku jëm ci lamb jak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Sa Thiès rakku Balla Gaye 2 doomu Double Less gi, ginnaaw jàkkaarloo mag Eumeu Sène bi ñu jàpp 5 fan ci weeru mai gi, ñeenti mbir ngi tege ci koom yoo xam ne moo tax ba warta mën a ñàkk mu combat bi. L'Observateur musiba dëgg nag moo am ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax benn waaye la ñu fekk mu faaru ci benn auberge ca Ngor, moom ak benn xale bu jigéen. Mais da ngay seet loolu rek.